Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Ñëw ak yéen det ci benn jéye boo xamante ni ci diwaanu Yoff la xewee. Ab jàppante boo xamante ni nag dafa dox diggante benn soxna soo xamante ni mi ngi yokki turu A Jaw, moom nag toll ci 21 at, di soxna soo xamante ni sax nee nañu am na boroom kër ak benn doom. Moom nag jamono bii yoon daf ko teg loxo ngir daal di faat ab benn waay joo xamante ni daal nee nañu mi ngi wokki turu Habibu Maxaram Samb alias Baye Diol. Loolu nag nee nañu mi ngi amoon 9 avril, maanaam 9 fan ci weeru avril bi nga xamante ni moom la ñu génn. Jamono bii sax may wax ak yéen daal mbokk yi, moom soxna si defeere nañ ko, te sax bu ñu matul daal mbokk yi, yoon dina dal ci kawam. Fi lépp doore nag mbokk yi, buñ sukkandikoo ci xibaar daal, neen nag moom soxna si, xam nga yenn saa yi am na ay nit yoo xamante ni Yàlla da leen di xiir ci nit. Loolu nag moo dal ci ki nga xamante ni moo di Habibu Maxaram Samb alias Baye Diol. Am na sax ñu naan ko moom mi xaritam la, ndax li xibaar wax sax moo di A Diaw, une jeune femme de 21 ans mariée et mère d'un enfant, est mise en cause pour le meurtre de son ami Habibou Makharam Samb alias Baye Diol. Kon donc kooku xaritam la. Xarit nag mooy koo xamante ni xamante ngeen, di ngeen demlante, di ngeen dikkalante. Waaye ci bis nag bi nga xamante ni mbokk yi mbir maa ngi am, xibaar neen daf fekk moom soxna si mu ànd ak boroom këram doon génn di dem. Ñoom nag ci seen génn boobu di dem daal, waa ji nga xamante ni wérgu yaramu xelam demeewul noonu, muy Habib Maxaram, daal di koy dab ne ko may ma xaalis. Xam nga yenn saa yi ndeysaan am na ñoo xamante ni loolu rek leen Yàlla xiir, donte nag seen xel nekku fi, waaye dañuy am nit ñoo xamante ni nag Yàlla da leen booy ak ñoom. Mu ne ko may ma xaalis. Ci may ma xaalis boobu nag soxna si ne ko ah, tey kat yoruma, man 175 francs laa yor, maanaam mu di 35, loolu képp laa fi yor. Ci 35 boobu nag laa yor, te nee na ko nag lii duma la ko may toog ndax dama koy jëndee lu ma lekk. Xam nga ci koo xamante ni nag chaque jour daf lay jox, wala koo xamante ni nag chaque jour da nga koy laaj mu lay jox itam nag, kooku am na loo xamante ni dox na seen diggante. Noonu daal nee nañ nag moom Habibou Samb ay crise daal di koy dëkkal, maanaam lu mel ni daal loo xamante ni daf koy daaneel, xam naa nag genre mer la ak yooyu noonu. Noonu nag la attaqué ka nga xamante ni moo di xale bu jigéen bii wala soxna si ñu naan Ajaw. Bi mu ko attaqué nag, waa ji nag mel ni koo xamante ni daal moom affaire daf ko dikkal, daal di itam nag yéeg mel ni ko ñu xabtalu dem jëgmal ci femme bi, ba nee nañ sax borom këru soxna si moom moo dog seen diggante pour daal leen di àtte. Léegi nag mu bëgg a apaiser tension bi, ndax xibaar yi ne Habibou Samb sujet à des crises l'aurait violemment attaqué. Waaye nag l'époux de l'accusé a dû intervenir une première fois pour s'interposer et tenter de ramener le calme. Maanaam moom moo dox ci seen diggante sax ngir bëgg jàmm amaat seen diggante. Mu naan ko yow Habib, looy def nii? Bàyyi bàyyi ko rek, yow kii sa xarit la, tey ñaan nga ko nee na amul. Mais daal waa ji moom bëggul woon dégg loolu, moom mi nga xamante ni sax tey jii moom moo daal di faatu. Bi borom kër gi nag àttee soxna si ak ka nga xamante ni nag moo di borom këram, ñu ànd di ñibbi. Encore une fois nag moom Habib nga xamante ni sax moom moo am feebaru xel songal leen encore. Xibaar yi ne plus tard, alors que le couple rentrait chez lui, une nouvelle rencontre avec Baye Diol a fait monter la tension d'un cran. Ndaxte moom bi mu ñëwaatee, Habib bëgg a songu soxna si, bëgg a xabtalu, neen daal da ko bëggoon songu tut ko ku daal mu bëgg koo attaqué. Waaye nag moom bi nga xamante ni nag moom soxna si daal borom këram àtte na leen ba sonn, tandis que son mari tentait une énième fois de raisonner le jeune homme, maanaam daal bëgg rek naxtaan ak waa ji di nga xamante ni xelam neexul, bu dee ko defal nànk rek, léegi yow kii sa xarit la, bu subaa boo ñëwaatee dina la jox, xam nga rek ñuy waxtaan waxtaan yooyu. Mais waa ji moom nanguwul woon pour digg loolu, ndax xam naa instant boobu certainement nag mbir mi ëpp na doole. Noonu moom femme bi, xam nga waa ji daf ko ñaanoon, mu ne ko kat man 175 francs dong laa yor, maanaam 35. Au lieu que nag moom mu dindi dara jox waa ji pour cooli fay, mais soxna si xalaateewul noonu, daa dénkaane posetam ci li ñu wax, wala mu jël posetam ànd ak moom dem boutique ba dem jënd paaka mburu bu 100 francs. Xam nga nag kon foofu mbir maa ngi bëgg itam nag sérieux, ndax ci koo xamante ni xelam neexul, yéen ñaar yéen a ngi doon jote, àtte nañ leen, au lieu nag nga dem def li la sa borom kër wax, mais soxna si deful loolu. Moom itam nag mu gën a agité, daal di dem jënd paaka mburu bu 100 francs. Instant boobu ñu ngi koy naan yamal.
Waa gi tamit mi nga xam bu taal bi di wax ci li xibaar yi wax noonu daal la jëlee paaka bi rek daal di koy jam ka nga xamante ni moom moo di Habibou Samb ci pooj bi. Waaw, ndax nee nañu la femme s'est emparée d'un couteau à pain dans une boutique à proximité. Elle a alors poignardé Habibou Samb au niveau de la jambe. Kon kii maanaam daf ko waajoon, ndaxte au moins bu dee tey jii bëgg na la nga xamante ni kat moo di jàmm am si seen diggante, amaana dina dem def la ko borom këram wax ñu ànd dem ñibbi. Mais malheureusement mbokk yi, loolu demeewul noonu. Waaye daal finalement neen daal moom xale bu góor bi ñu ko yóbbee fële nga xamante ni nag moo di ci l'hôpital, ndax instant bi nga ko jëmee itam nag askan yëpp génn naan ko yow kii wérul kay, waroo ko woon def lii. Mu naan leen da ngeen xamul rek, kii daf ma noon rey, man tamit daf ma doon songu. Xam nga yenn saa yi moom am na ay version yoo xamante ni moom bu ñëwee ku nekk di nga ci jote, maanaam di nga ci joxe la nga xamante ni moo di sa xalaat. Waaye daal ak lu mën ci am daal moom joxe na version am moom xale bu jigéen bi. Ndax après dinaa leen wax itam nag moom li mu wax ñii di attekat yi wala ñi ko doon déglu. Bi mu jamee xale bu góor bi nag ci pooj, pooj baa ngi bari deret yu xoo yi bëri, ñi naan woo leen sapeur. Mais daal ak lu mën ci am yóbbu nañ xale bu góor bi ci benn bërëbu fajukaay bi nga xamante ni moom moo gënoon jege. Mais malheureusement nag mbokk yi, ba nga xamante ni daal yóbbu nañ ko fële nga xamante ni moom moo di ca bërëb fajukaay ba daal, moom xale bu góor bi finalement neen dafa faatu ci jam biñ ko jam ci pooj. Xam naa nag blessure bi moom moo demoon ba garaaw, mais malheureusement daal xale bi mu ne xale bu góor bi di waaji di Abibou Samb mu gën a ñàkk bakkanam. Comme que nag ñàkk na bakkanam aussi nag mbokk yi, loolu yoon daf ciy dugal loxoom. Ci nag lañ daal di jàppee soxna si nag, wóolu ko, enquête ko, laaj ko ne ko yow yaa Abibou Samb foo leen xamante, mooy expliqué ne kat ñoom ñoo bokk koñ, ndax yenn saa peut-être waa gi daf ko doon romb di ko ñaan xaalis mu koy may, mais tey dafa tombé woon nag fekk nag moom yorul xaalis. Loolu nag moo taxoon mu gàntal ko won ko 175 yi. Waaw, xam nga nag yenn saa yi nag wàllum faat bakkan dafay naqaree itam expliqué ci wàllum itam nag position, mais daal ak lu mënti am moom soxna si moom meram la topp. Te kat tey jii am na nu mu doon doxalee rek itam rek biñ leen attee, même bu dee xale bu góor bi ñëw na di ko attaqué, tànk dóoru ko war woon réagir. Mais xam nga itam nag yenn saa tamit nit ku nekk rek nit nga, xam naa moom itam rek topp xolam génnee paaka ci la ko jëmee waa ji. Biñ ko laajee itam nag weddiwu ko, même si que elle a expliqué la nga xamante ni nag moom moo doxoon digganteem ak ki nga xamante ni kat moom moo di xale bu góor boobu noonu di Habibou. Loolu nag moo tax dem ci enquête yi ñu xuusandi dem ba am sax ay firnde ni kat moom moomu noonu xale bu góor boobu noonu xaritam la, ndax koo xamante ni xamoo ko miinoo ko du la romb di la ñaan xaalis. Waaye nag ak lu mënti am daal ñu bëri ci askan wi ak seen commentaire jàppoon ni kat comme que yow yor nga 175 kay la balaa ngay jëndi paaka kay yaa xayti may ko 100 francs yi rek, boo ko mayee 100 francs yi amaana di ngeen juboo, ndax am na ñoo xamante ne nag ñoom neex na ñoo waxal, amaana boo ko joxoon 100 francs yi peut-être nag tension bi dina wàññeeku. Mais daal ba jamono bii may wax ak yéen mbir mi mu ngi ci loxo yoon, ndax moom soxna si yóbbu nañ ko ci kanam procureur, te nag itam daal bu changement amul amaana dañ ko yóbbu kaso, ndax nag moom li nga koy toppee rek moom moo di mbirum faat bakkan. Léegi nag li des moo di xam ana lan moo ko poussé ba mu faat bakkanu waa ji, ndax mbirum volontaire la, maanaam bi muy jëndi paaka waa gi dafa yoroon gànnaay, waa gi daf koo songu, wala waa gi itam nag daf koo bëggoon faat moom itam. Yooyu yëpp xam naa après dañ ko bàyyee rek ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di woy àttekat yi. Waaye daal mbokk yi ngeen jàpp rek loolu moo xew ci diwaanu Yoff Ndenaat, ñeel daal diggante benn waay boo xamante ni ku xelam neexul la, ñi naan ko Habibou Samb, ñi naan ko Boy Diol. Moom daal moom moo daal di itam nag mujjee topp xolam ba jàppante ak soxna sii di Ajaw. Te Ajaw nag rappelons que femme mariée la, am na benn doom, dëkk foofee ne ci diwaanu Yoff Ndenaat. Kon daal donte sax jëkkëram def na lépp pour éviter la nga xamante ni nag mooy li am, mais malheureusement mbokk yi daal jiyee ji am na ci. Loolu daal moo waral jamono bi moom soxna si nag ñàkk na liberté am. Problème nag moo di ba xam dinañ ko teel a bàyyi mu ñibbi, ndax itam ak lu mënti am suñu réew moom faat bakkanu doomu aadama daf koy tere. Même bu dee sax yenn saa itam nag da ngay défendre, am na noo war a défendre mbokk yi ba sax mbirum faat bakkan bañ ci am. Kon daal lii moo xew ci diwaanu Yoff Ndenaat. Moom xale bu góor bi jébbal nañ ko boroomam, waaye tamit nag enquête baa ngi woy ngir déglu bu baax a baax moom soxna si, ngir xam daal tey ji ëllëg ci biir ana nan la nar a mujjee, ndax procureur daf koy placer contrôle judiciaire, ndax procureur daf ko yóbbu kaso. Loolu lépp mbokk yi xam naa bu leeraatee incha allahu taala daañu ñëwaat fii ak yéen faram fàcceel leen ko ci fait divers bu doy waar bii nga xamante ni.
Diggante ab benn xale bu jigéen la ak xaritam boo xamante ni daanaka sax wér-gu-yaramam demeewul noonu. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan di ngeen jëf ci ànd bi.